Mbokk yi, yéen ñi topp seen bi di Sunu Yëf TV info, ñu leen di fàttali ngeen di gën di abonné ci seen bi. Abonné yomb na, bouton bi ngeen bës bind s'abonné, ngeen bës ci kaw, activer cloche de notification bi. Mais aussi bu leen fàtte di aimer vidéo yi, mais aussi di commentaire. Woo leen di abonné suñu seen, ñu leen di wéy di leen jox ay xibaar yu wér te wóor. Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñiy topp seen bi di Sunu Yëf TV info, di wéy leen nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun, leen wax dal leen ak jàmm ci actu de la semaine, xibaaru ay bés yi. Li ci gën a fës ci ay bés bi mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xam si ñu ngi koy tuumaal viol ak menace de mort, ba tey di ko toppee trouble à l'ordre public ak participer à une manifestation non autorisée. Ñu ngi koy toppee siif xale bu jigéen bii di Adji Sarr, ay di ko tëkku ne dafa tëkku faat moom Adji Sarr, ba pare di ko toppee salfaañi trouble à l'ordre public ak participer une manifestation bi nga xam ne si kenn autorisé wu ko, yoon mayewu ko. Moom Ousmane Sonko daal nañ koy bàyyi ni ki tey ji, waaye ba tey dafay wéy di nekk ci loxol yoon, maanaam contrôle sous judiciaire. Contrôle sous judiciaire, yoon ba tey daf koy may gët, donte bàyyi na ko mu ñibbi këram moom Ousmane Sonko. Waaye ba tey manifestation yi mi ngi wéy fii ci Sénégal. Moom Ousmane Sonko di naqarlu lu ni mel, di wax ne pexe yépp pexey Macky Sall la, ndax bëggul am adversaire politique. Moom Ousmane Sonko mi ngi joxoñ baaraamu tuuma ci complot bi, nee na di complot rek la bu Macky Sall lal ak ki nga xam si mooy ministère de l'intérieur, ki ñu dénk kaaraange biir réew mi, muy Antoine Félix Diome. Wax na lii la wax moom Ousmane Sonko ci mbir mi ngi koy tuumaal ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu ñibbi këram. Dañuy wéy ci xibaar yi, wax lu soxal mbirum Ousmane Sonko. Antoine Félix Diome yëkkati ay kàddu niki barki démb, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi nga xam ne si ñoo ngi doxu ñaxtu ci mbedd yi, di manifesté wu, di wane seen naqar. Moom mi di Antoine Félix Diome, nekk jëwriñ gi ñu dénk wàllum kaaraange biir réew mi, di xam ne di tëkkale ndaw ñi comme ay terroriste. Ba pare moom Antoine Félix Diome di xam ne Ousmane Sonko dafay def appel à l'insurrection, maanaam woote fitna. Mu ne ñu bëree bëri ci ndaw ñi lii xamuñu ko woon, moom Ousmane Sonko moo waral lii lépp. Nee na coow li diggante Ousmane Sonko la ak Adji Sarr, yoonu politique nekku ci. Ba tey dañuy des ci Antoine Félix Diome, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi, mu ne bu leen kenn yàqal seen ëllëg, ndax war ngeen xam ne yéenay yori ëllëg réew mi. Moom ba tey Antoine Félix Diome di wax ne Macky Sall yoonam nekku ci, ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Dañuy des ba tey ci mbirum Ousmane Sonko, moom mi di Antoine Félix Diome, ay ndaw yu taal këram nekk fële ca Khombole. Këram googe 20 kilomètre moo dox digganteem ak Thiès. Ay ndaw taal këram di naqarlu li nga xam ne si mooy jàpp gi ñu jàpp président Ousmane Sonko, di ko tuumaal ne dafa violé xale bu jigéen bii di Adji Sarr. Moom ba tey kii di Antoine Félix Diome di naqarlu jëf ju ni mel. Foofu nag fële ca kër Gintaar fa la ay waajuru Antoine Félix Diome nekkoon. Lu ni mel nag mi ngi soog a am ci réew mi. Waaye ba tey dañuy des ci manifestation yooyu, ndax manifeste amoon na fépp ci biir réew mi. Noonee ñu ko defee kër Antoine Félix Diome, noonee lañ ko defee ci kër Marème Faye Sall ga nekk fële ca Saint-Louis. Toj këru Marème Faye Sall ba nekk ca Ndar, nga xam si ay waajuram sax ci kër googu lañu nekkoon. Kër kilifa yu baree bari lañ def jëf ju ni mel. Dafa mel ne lii dafa nekkoon occasion ngir yàq këri autorité yu baree bari. Jëf ju ni mel ñépp xam nañ li ko waral, mooy coowal Ousmane Sonko mi ñuy tuumaal ne dafa siif xale bu jigéen bii di Adji Sarr. Dañuy woy ci xibaar yi ba tey. Wax lu soxal mbirum maître El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf ki nga xam si mooy layal Adji Sarr, moome taal nañ këram ni ki bërki démb. Moom maître El Hadji Diouf ay ndaw yu baree bari ñoo taal këram, di naqarlu ni mu taxawee Adji Sarr, ni mu koy layalee jàpp nañ ne du dëgg. Dañuy des ba tey ci maître El Hadji Diouf, moom mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci maam Mactar Gueye. Maam Mactar Gueye, ci fàttali, ay fan ci ginnaaw da doon dox tànki jàmm, maanaam médiation, diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne si mooy Adji Sarr. Ginnaaw ba mu defee waxtu ak lu teg fële ca kër Ousmane Sonko, di génn di wër ki nga xam si mooy Adji Sarr. Mbokk Adji Sarr ne lu ni mel dañuy bàyyi ba justice def liggéeyam ba pare bala ñu see dugal képp koo xam si imam la wala nga nekk kilifa ci biir réew mi, dañuy bàyyi ba justice def liggéeyam. Maître El Hadji Diouf moom mi nga xam ne si mooy layal Adji Sarr yëkkati ay kàddu ne muy ñu kenn muy def médiation diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne si mooy Ousmane Sonko, muy xamle ne yëf yi dafa war a leer bala ñoo dox diggante tànki jàmm seen ñaari diggante. Ba tey maître El Hadji Diouf di yëkkati ay kàddu tuuma jëmale ko ci ki nga xam ne si mooy Ousmane Sonko, mu ne na armée bi génn saytu li nga xam ne si mooy Ousmane Sonko am na ko ci bien yoo xam ne si daf cee teg loxoom te moomu ko, ne lépp dafa war a leer. Moom ba tey maître El Hadji Diouf di xam ne ki nga xam ne si 15% rek la am ci élection 2019, nit ñi toppee ko nii, nee na loolee lu ko jaaxal la, maanaam téeméer boo jël 15 rek ñoo ko ca voteel. Ba tey ci manifestation yooyu lañuy des bi yoon wax lu soxal groupe Futurs Médias gi nga xam ne songoon nañ ko ay bés yi ñu génn rek. Li ko waral mooy coow doxoon diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba ay ndaw yu baree bari taal groupe Futurs Médias. RFM bu Dakar lañ njëkke. RFM Dakar boori 9 waxtu ci guddi bi ñuy wàcc xibaaru 21 heures yi, Ndate Diop moo ko doon waaj. Ci jamono jooju la ay ndaw di sànni xeer, yàq fa weeri RFM ya xam ne ay weeri belende la woon. Yemuñu ci loolee rek, ñu yàq ato kii di Makumba Bey. Ay ndaw ñoo ko def. Makumba Bey di delloo lépp ci Yàlla, wax ne lii Yàlla ko joxoon te Yàlla moo ko nanguwaat rek. Day xam ne lu Yàlla tuddoon la rek. Ba tey ndaw ñi yemuñu foofu rek, foofu ci RFM dem nañ fële ca TFM yàqate ko, di sànni xeer rek lu ni mel laata police di intervenir. Yemuñu foofu rek, RFM Mbàkke ndaw ñi mujj nañ fa dem yàq fa lu bare bare. Kii di xam ne si mooy Mouhamed Sow Diop di wax ne bii mooy ñetteelu yoon ñuy song RFM Mbàkke, di wax ne RFM Mbàkke defu leen dara, ñoom lépp lu ñuy wax rek nan wax ak nguur gi, waaye yoonu RFM nekku ci. Noonee lañ ko defee fële ca RFM Mbuur, toj nañ fa ay verre waaye mujjta antu. Police dafa mujj arrangé ba gaa yi dem fële ca Auchan ba. Babacar Fall nekk directeur de la rédaction bu RFM yëkkati ay kàddu ne lii ñu def jëf ju ni mel dafa am ñu nekk seen ginnaaw, ba tax sax mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci presse sénégalaise bi. Nee na li lépp ñoom pexe yépp ñoom génnuñu ci, ndax ñooy encouragé ndaw ñi ñuy toj ak yàqu. Directeur bu RFM mooy El Hadji Assane Gueye moomee aussi yëkkati na ay kàddu ne ndaw ñi li waral ñuy def lii lépp ñàkkub yar moo ca jiitu. Souleymane Niang nekk directeur de l'information bu RFM yëkkati ay kàddu ne ndaw ñi nañu xam ne lépp lu ñu yàq rek seen moomeel la, ëllëg dinañ ko soxlawaat. Wax ne képp ku def jëf ju ni mel rek jéggal nan la ko, ndax dañoo xam ne sa xel matul, waaye ku xelam mat du def jëf yi. Birane Ndour nekk directeur bu groupe Futurs Médias ne képp ku def jëf yi dinañ la topp, te ñi def jëf ju ni mel ñëpp dina leen cité yóbbu leen ci yoon, ba tax lu waral seen yàqu gu metti gi moom mee di Birane Ndour moo ko wax. Mais li waral lii lépp nag, ñu bëri ñoom dañoo jàpp ne groupe Futurs Médias dafa ànd ak état bi, moo tax ñuy yàq seeni kër taskatu xibaar.
Dañuy des ba tey ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Auchan bu Mbuur lépp lañu yàq, lépp lañu sakkaase. Li ko waral di wax ne lii lépp moomeelu France la, dañoo bëgg lu naqari président Macky Sall ba tax ñuy def jëf ju ni mel. Auchan amut lenn li nga xam ne si génn na fa ginnaaw biñ ko taalee, donte force de l'ordre ya ñoo ngi ko doon saytu, waaye mujjuta antu ndax askan wa dañ leen a mujjee ëpp doole. Defuñu ko foofu rekk ca Mbuur, def nañ ko fële ca Ndakaaru, ay Auchan yu baree bari yuñ toj. Li ko waral mooy coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ba tax ñu am na ñu baree bari nekk ci gouvernement bi di naqarlu lu mel, di wax ne li lépp ay indiscipliné rek moo ko waral ak ñàkk yar gi nga xam ne si ndaw ñi am nañ ko. Ñu bare ci askan wi di naqarlu jëf ju ni mel, di wax ne li nekk ci Auchan yépp, wala moo xam muy station Total wala muy Auchan ak lépp li nga xam ne si moomeelu France la, ay sénégalais ñoo fa nekk, te sénégalais yooyu yépp buñ demee semence ci askan wi rek lay mettiwaat. Di wax ne lii lépp sénégalais bu dee def du xalaat, day def ni mu ko neexee. Loole ñi nekk ci gouvernement bi ñoo wax lu ni mel. Ba tey ci Auchan yi lañuy des ba tey, Ñu baree bari ci askan wi jël nañ fa ay bagages, moo xam dafay nekk ay téléphone wala ay ceeb wala ay biron diw, comme nin ko nemmekoo ci réseaux sociaux yi. Laaj bi samp mooy ndax Auchan dafay woy yi des Sénégal wala dafay fopp bagaasam ñibbiwaat ci seen dëkk. Ay ndaw yu baree bari nekk fële ca Mbàkke doon wane seen naqar jittee ginte ki nga xam ne si mooy Ousmane Sonko, ba tax ñu yàq fële ca Mbàkke station bi nga xam ne si mi ngi ci biir Touba, diggante ak garage bu bees bi sorewul dara, lépp lañu taal. Ba tax na sax ñi nga xam ne si ñoo newoon ci biir station bi di wax ne lii lépp doon nañ ko bàyyi xel, waaye amuñu woon yaakaar ne ndaw ñi dinañ agsi fii ci biir dëkk bu sell bi nga xam ne station boobu ak Mbàkke presque tali bi rek moo leen séparé. Ñu naqarlu ndaw ñi nga xam ne si loolee def na ko, ba police sax dafa yéex a intervenir bu nu sukkandikoo ci ña nekk ci biir station ba. Waaye nag amul kenn ki nga xam ne si ñàkk na ca bakkanam wala mu am ci ay gaañu gaañu ci biir station bi. Di wax ne lii lépp sant rek moo war, waaye mënoon na fee gën a metti. Ndaw ñi ñépp ne mobilisé wu ngir bàyyi ki nga xam ne si mooy président Ousmane Sonko, ne moo tax ñu def jëf ju ni mel, waaye defuñu ko ngir yàq, defuñu ko ngir leneen, waaye pour soppi suñu dëkk moo tax ñu def jëf ju ni mel. Ndax manifestation yi dafay continuer waaw am déet ginnaaw bi ñu bàyyee ki nga xam ne si mooy président Ousmane Sonko? Avocat Ousmane Sonko nee na ñu ci def réunion ba xam naka lañ war a mën a def ba lii dakk wala bokk dafay continuer. Sëriñ Muntaxa nekk xalif général des mourides yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi yi dëkk biir Touba, maanaam ay kàddu artu, maanaam alerte, di wax ne bépp ndaw bu nekk ci biir Touba, moo xam muy taalibe lu mën di doon, mu wax ne bu fi kenn def manifestation ngir jox gëdd ñi nga xam ne si ñoo tëdd ci biir suufu Touba si ñu tedd ñi, di wax ne képp ki nga xam ne si dem nga ba mënoo ko ñàkk def, nga génn biir dëkk bi nga defee ko faneen. Moom ba tey Sëriñ Muntaxa di fàttali taalibe yi ñu gën a respecté ay kàddoom, képp ku ko def rek tooñ nga ko. Moo loolee la Sëriñ Muntaxa yëkkati niki démb ngir alerter ndaw ñi dëkk biir Touba ñu bañ a def jëf bi ni mel. Ci fàttali ci couvre-feu bi amoon ci Sénégal gépp, ba waa Touba yëkkati woon maanaam doon manifesté wu di wane seen naqar, ba Sëriñ Muntaxa doon ko tere. Boobee moo nekkoon première fois loolu muy am ci biir Touba, ba Sëriñ Muntaxa wax ne lii daf ko betti trop ci ay taalibeem, di wax ne na ñépp dal ànd ak seen sago. Ba tey Sëriñ Muntaxa di ñaan jàmm ci biir réew mi. Moom Sëriñ Muntaxa loolee la yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi dëkk biir ci dëkk bu sell bi di biir Touba.
Moom mi di Baye Cheikh ñàkk bakkanam fële ca manifestation yi amoon Dakar. Moom mi di Baye Cheikh, ay waajuram di yëkkati ay kàddu yu seede jëmale ko ci moom, ne ku amoon yërmande la ci ay waajuram, Amutoon benn jafe-jafe ci digganteem ak ñoom. Ba pare ñi ngi wax ne suur bi nga xam ne si ci lay gaañu, suur bi nga xam ne si ci la gaañu dafa wooroon, ba tax bis bi nga xam ne si ñu ngi koy tiire bal, mi ngi yoroon mburu mi ngi waroon a ndogo ci loxoom. Di wax ne ñoo ngi koy naqarlu ak fu naqarlu mën a yem ci jëf ji nga xam ne si gaa yi def nañ ko ko, ñu tiir ko bal mu mujj si ñàkk bakkanam. Moom sax ab mécanicien la woon bu sukkandikoo ci ay waajuram. Dañuy wax lu soxal mbas mi. Foofee sax lañuy jeexalee ci communiqué tey bi. Ci 1227 lañu saytu, 102 ñoo ci amee doomu jàngoro ji, 25 di ay cas contact, maanaam ñi nga xam ne si dañoo jaxasoo woon
ak ñi amee mbas mi. 75 di ay cas communautaire, maanaam ñi nga xam ne si dañoo am jàngoro ji te kenn xamut fu ñu ko jëlee. Tey jii nag lim bu takku ñoo ci wér, 310 ñoo ci wér, 310 guéris. 37 ñoo nekk cas grave, maanaam sauvetage. 6 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci bisu tey jii. Dalee ko 2 fan ci weeru mars, Sénégal wàññi na 30,000 tegal 959. Ci ñooñu ñépp nag 30,915 ñoo ci wér. 900 lu tegal 25 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñi ñuy faj, ñi nga xam ne si ñoo ngi ci barabu hôpital yi ak ñi nga xam ne si ñu leen di topp ci seen biir kër yi, mi ngi toll ci 4000 lu tegal 118. Loole la jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram la génne ci ab communiqué ci kàddu yi ki nga xam ne si mooy directeur de la prévention di Mamadou Ndiaye. Leen sant bu baax mbokk yi, leen wax ne rek wéy leen di safoo seen biir mag bi di suñu yëf, li gën a neex moo ngi ñëw. Wéy leen di abonné. Jaa ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ko jàmm ci Sénégal ak ci àdduna wërgal gépp. Ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi topp seen bi di Sunu Yëf TV info. Ñu leen di fàttali ngeen di gën di abonné ci seen bi. Abonné yomb na, bouton bi ngeen bës bind s'abonner, ngeen bës ci kaw, activer cloche de notification bi. Mais aussi bu leen fàtte di aimer vidéo yi, mais aussi di commentaire. Wéy leen di abonné suñu seen, ñu leen di wéy di leen jox ay xibaar yu wér te wóor. Jaa ngeen jëf.